Yaa ngi si open press su Tapha Tine, point de presse su Tapha Tine.
Fallou.
Gis ngeen le grand organisateur. Ah, El Hadj Thioune ànd ak Siga, la présidente.
Toos yi ma jox Du yii de, du yii.
nuyu naa la.
Yooyu mu nga ne leen. Joxal Cheikh Sarr.
El Hadj, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaye siyaare naa la, Iba.
Tey ngeen woote fi point de presse.
Way.
Ngeen jëm le 21 juillet.
Waaw, ñaanal nu. Waaw.
Joxal Cheikh Sarr benn.
Looy wax?
Amul wax.
Le dernier mot.
Fi mu ne jëf moo des.
Jëf moo des. Ndeysaan. El Hadj Thioune ngoog. Siga. Siga, nuyu naa la. Eh, sëñ Fallou. Fallou, nuyu naa la. Le président ngoog. Fallou, ziar naa la. Siga. Yéen a ngi jëm si bés bu mag le 21.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Le 21 ñoo ngi koy waaj rek comme ni ñu ko doon waajee. Ànd ceeg Bawol Bawol yi yëpp.
Dëgg la.
Di ñaan rek le 21 Yàlla sotti si ndox mu set. Ñu daan Balla Gaye avec la manière.
Avec la manière.
Waaw.
Mosoon naa la jël bi ngay bëre Eumeu Sène. Am loo waxoon, Yàlla def loolu. Lan ngay waxaat si combat bi?
Le 21 juillet.
Waaw.
Balla Gaye, lu ma koy ñaan. Gaynde la.
Waaw.
Gaynde Géejawaay lañ koy taxantale.
Waaw.
Le 21 na dëggal boppam.
Na dëggal boppam.
Nu mu def si signature yi.
Waaw.
Na ci dëggalee boppam noonu le 21. Dama koy duma, dama koy daan.
Da nga koy duma, da nga koy daan.
Balla Gaye.
Waaw.
Arbitre bee ko fa bàyyi.
Déedéet kay.
Supporter am nag ñoo ngi mer. Teg lépp nag ci mystique.
Waaw.
Man làmb ji teguma ko ci mystique de. Ci entraînement laa ko teg.
Ci entraînement. Mais lan nga dégg ngeen jëw boobu, da ngeen ragal Balla. Loolu boo leen koy dégg, nan la, qu'est-ce que ça vous fait très mal ou bien?
Xam nga dañoo ragal Balla Gaye.
Waaw.
Loolu ay supporteru Balla Gaye kese. Mais ku nekk ci làmb.
Waaw.
Gis li Tapha Tine def.
Waaw.
Nga xam ne ragalul Balla Gaye. Ragalul sax ku dul Balla Gaye.
Dëgg la.
Tapha Tine lu mu liggéey du pour Balla Gaye.
Du pour Balla Gaye.
Ñun xam nga kan lañu soxla instant yi? Roi des arènes.
Roi des arènes rek.
Gis nga soo gisee ñu jël Balla Gaye, xam nga lan moo tax? Modou Lo.
Modou Lo moo tax.
Modou Lo dafa daw làqu ji.
Daw làqu ci ginnaaw Siteu.
Daa dem laa daw làqu ji ba Tapha Tine am combat.
Waaw.
Mu door a génn.
Mu door a génn.
Mais dañ koy ñaan combat muy digganteem ak Siteu.
Waaw.
Ku ci daan. Ku ci daan laa soxla de.
Ku ci daan nga soxla.
Muy Modou, muy Siteu.
Waaw.
Ku ci daan, Tapha Tine ngay bëreel.
Léegi bëreel.
Ndax roi bi rek moo nu ñor.
Le 21 inshallah.
Tur bi?
Modou Diouf, Modou bu Tapha Tine. Le 21 inshallah.
Waaw.
Bala loolu day gént rek. Loolu ñun ñoo koy rêvé quoi. Li mu wax day jël titre empereur teg nii.
Waaw.
Roi bi teg nii. Loolu da koy rêvé rek. Loolu suñu yëf la.
Loolu yéen a koy jël.
Barke Maam Serap Fall suñu yëf la. Depuis 15 ans de carrière Tapha Tine tegul muñal. Gis nga Tapha Tine combat mag Ama Baldé ah dafay jël défaite.
Dëgg la. Waaw.
Am na défaite yoo xamante naa ni day defar mbër. Tapha Tine combat mag Ama Baldé dafa daanu. Gën a nekk mbër.
Waaw.
Gën a am résistance si lam ji, am mind, am calcul. Mbër am na défaite yoo xamante naa ni mooy tax nga gën a xam yow ki nga doon quoi. Waaw, loolu la.
Mais qu'est-ce que ça vous fait d'entendre souvent que Tapha a peur de Balla Gaye 2?
Waaw.
Daf ko ragal.
Non, Tapha a peur que Balla Gaye. Ça ne fait rien.
Waaw.
Parce que Tapha combat Balla Gaye passé.
Waaw.
Bu ngeen déglu nee na dafa communiquer ba pare.
Waaw.
Ñëw bëre daanu. Mais combat bi combat am la, moo ko jël.
Waaw.
Da koo jël, bawal bawal yëpp naan du combat. Tapha Tine taxaw na leen combat bi maa ko jël. Kon boog Tapha li ko waat ci combat bi.
Waaw.
Mooy reyante sigil ñun bawal bawal yi. Bu suur baa.
Waaw.
Mu def différence. Jàpp Balla Gaye duma ko daan ko.
Duma ko daan.
Barke laa ilaaha illallah, Tapha Tine ab gis nga nit ki nu yar. Am na yoo xamante naa ni mënu ko. Tapha ragalut mbindeef.
Ragalul, dëgg la.
Billaay walaay ragalut Balla Gaye. Barke alxuraan dafa yaru quoi. Am na Dafa baax.
Dafa yaru.
Xam nga ku tudd am di Moustapha sa xol dara mënu see nekk.
Ja wallaahi.
Mais nit ku nekk nit gis nga doomu aadama. Doomu aadama bu nekk nun la yare. Ñun li ñuy conseil Tapha mooy bu amatee face to face bu mel ni Siteu jaay ko quoi. Mais mënu ko, nit ku nekk wax nga mën quoi.
Dëgg la.
Yow Balla Gaye booy ñaar rek moo ko fi ruubee ci benn face to face dooy xool booy ñaar sep, mais à part Tyson.
Waaw.
Bombardier bi mu toogee ci plateau bi dafa énervé. Bala wax rek dimanche ci kattanu Yàlla. Di lancé bawal bawal yëpp di leen wax ne ñu mobilisé wu.
Waaw.
Midi ñu dem stade. Supporter. Non à la violence, jàpp daan ñibbi. Ñun ay doomi bawal bawal lañu. Xamuñu violence, liggéey rek lañu xam.
Dëgg la.
Waaw.
Billet 6000 seer na de pour yéen.
Cher na, mais autorité Bawol yi loolu seerul ci ñoom.
Ah, yéen a ngi dox démarche pour ñu jënd billet yi.
Waaw, léegi rek ñoo ngi doon wax ak maire Réfane muy Jib Thiaw.
Waaw.
Ñu ko ciy woowaat rek comme d'habitude.
Waaw.
Ak maire Touba Toul.
Waaw.
Nga xam ne moo ngi fii tout près Ouest Foire. Sorewul sa fu ñu nekk nii. Ahmed Dieye daaw daa jàppoon na ci bu baax. Ñoo ngi ko ciy woowaat mu jëndal ñu ay bolok. Ndax instant yi làmb ji 3 jours moo ci.
Waaw.
Te gisaguñu benn soutien Autorité Bawol.
Instant bii nii.
Instant bi may wax ak yow nii, gisaguñu benn soutien autorité Bawol.
Oh là là.
Te ñun bugg nañ instant yi mu jëndal booy yi bloc.
Dëgg la.
Instant yi moom lu ñu ñor mooy bloc.
Mooy bloc.
Rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy jóge Bawol.
Dëgg la.
Ñooñu suñ sañoon ñu jox leen ay billets ñu ñëw. Suñ ñëwee rek dañuy dem stade directement. Ñuy woowaat gars yi yëpp.
Dóor mu daanu la.
Lépp a ci mun a nekk.
Jëlal bi.
Jàpp jàpp ëñ plaqué.
Làmb ji. Lépp a ci mun a nekk.
Mais
Balla Gaye su dëggalee boppam, dama koy dóor mu daanu.
Balla Gaye bu dëggalee boppam.
Balla Gaye su dëggalee boppam, Tapha Tine da koy dóor mu daanu. At bi su soufflé mu daw uti saako yi comme Boy Niang nu mu ko defoon.
Waaw, wala Bombardier.
Bombardier moom waxuma ay waxam.
Xam nga Parfois damay seetaan internet bi. Maanaam ñoom buur géwél ak ñeneen ñi ñuy wax naan Tapha Tine du arbitre soufflé dafa war a dox ci Balla Gaye. Ah, na mooy Tapha Tine bu ajee garde, Balla Gaye bu ko jokaatee na dugal na laaw ko droite. Gis nga lam bi. Wax baaxul.
Wax baaxul.
Bilaay wax baaxul, yàlla nu yàlla doole sutura.
Si nga dóor mu daanu daal yow nga andi.
Man daal lépp laay indi.
Waaw, mais moo la gënal.
Le 21 juillet. Man Siga en personne. Bëgguma Tapha Tine daan Balla Gaye rek. Na ma ko dumal ba supporteru Balla Gaye yi xam ne Tapha Tine ragalul se ku dul Balla Gaye.
Dëgg la.
Tapha Tine. Calculé wul Balla Gaye.
Calculé wu ko.
Le 21 juillet. Damay duma bala dama koy daan.
Jërëjëf Siga.
Duma bi moom force la.
Sa anniversaire xanaa 22 juillet la.
Le 15 août.
Le 15 août. Kon da nga koy daan 21 féete ko le 15 août.
Déggoo ma de, ma ciy woowaat, maa ngi fàtte muy le 27 juillet. Mbay guy gi.
Mbay guy gi.
Ñun suñu daanee le 21. Duñ ko féete de. Dañuy bàyyi ba le 27 incha Allah, mbay guy gi daan Moussa Ndoye avec la manière. Ñu dem biir Bawol féete ji foofu victoire yi.
Cey jërëjëf. Dégg ngeen Siga, Siga Ngok, président fans club.